Ni set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo, ni set.
Mbokk yi, des seen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM. Ñu yegg ak yéen ci penco, ànd ngeen ci waxtaan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, suma sëriñ, siyaare naa la.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Député Moussa Cissé.
Waaw, man la ziar, honorable.
Alors may féliciter opposition bi nga xam ne woote nañ contre listu Benn Bokk Yaakaar. Di encourager, di wax ne loolu nañu fexe mu continuer ba ci législatif yi. May digal suma frère Macky Sall na ko na wut candidat wu pour 2024, ndax moom mënta nekk candidat, te candidat lu ñuy préparé la. Macky Sall, dama bëgg wut candidat ci sa parti, préparé ko pour 2024. May wax aussi suma frère Macky Sall ne ko moom amul droit di tànnal Sénégalais yi candidat. Na jox Karim Meïssa Wade akam mu mën a nekk candidat comme tout le monde, jox Khalifa Sall akam pour mu mën a nekk candidat comme tout le monde.
Yow it mbaa am nga droit yow it di tànnal li ñu candidat tamit?
Ah oui, man am naa droit, man am naa droit, man ne suma ne diw mooy nekk suma candidat, mais Macky Sall amul droit moom. Oui. Amul droit moom tamit di tànnal, di wax ne diw du nekk candidat, amul ci droit. Constitution bi mayuñu ko. Kon nag léegi su ma koy wax, na delloo Karim Meïssa Wade akam, mu jot akam, mën a wàcc ci Sénégal def candidat comme Khalifa Sall. Kenn ku ne la yoon may nañ la ko wàccee.
Baax na.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Abdou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci li ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Kooku la Seydou Nourou.
Waaw.
Maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Delloo ziar bu baax, jërëjëf waay.
Xanaa di rafetlu vraiment liggéey groupe Futurs Médias. Vraiment seen liggéey bi rafet na trop ci askan wi. Wax dëgg Yàlla, lépp loo bañ Futurs Médias mu nekkal la fi askan wi. Parce que ñu ngi def li ngeen ci mën laa la wax, rawat na élection yi si weesu nii laa la vraiment te dana njaaxaanaay a faral la kenn, askan yi rek ngeen faral. Loolu vraiment maa ngi sant Alhaji Assane Gueye, di sant direction bi yëpp. Man tey damay rafetlu kaddu président, son excellence monsieur le président tous les Sénégalais, mu wax démb devant les oulémas et des oulémas du Sénégal. Loolu defe naa ku ma doyul loolu, xaw ma lan la doy. Ma ñëwaat fii si Fuladu ba Seydou Nourou Ba, man Fuladu moo ma gënal lu ne laa la, puisque man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa amee. Actuellement nii changement am na, collectivités locales yu bëri mel ni Kolda commune, El Hadj Mame Boye Diao nangu nga ko si loxo Abdoulaye Bibi Baldé, Yàlla ko Yàlla jikko mu musal ko si seytaane, defal ko jàmm. Président conseil départemental bi reconduit ko le professeur Moussa Baldé. Léegi li ma leen di ñaan, les élus la, nañu xam ne population de Kolda da leen wóolu teg leen foofu, nañu jéem a góorgóorlu ñu defar Kolda, taxawu Kolda, taxawu askanu Kolda. Puisque fal rek, fal rek, fal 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 rek te liggéeyoo, loolu amul benn importance. Chantier yi ñu kii, projet yi ñu tegoon laal ci kanam askan bu askan bi wóolu leen. Man maa ngi ñaan son excellence monsieur le président tous les Sénégalais, na leen dimbali si loolu. Mul dem sans état. Il faut état bi jàppale leen. Lu leen war a jàppale laa la. Il faut état bi jàppale leen, puisque Kolda dafa manqué lu bëri. Te am naa yaakaar mandat bii moom les ñaari kii la, incha Allah rabbi Kolda dina dem kanam, Kolda dina dem ci kanam, Kolda dina avance, Kolda dina émerger dans le ci laa la.
Merci. Xam naa ne coupé
Kolda manqué na loolu lu bëri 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 bëri. Maa ngi ñaan son excellence monsieur le président de la République na fàttali Kolda ci loolu.
Merci.
Maa ngi la gërëm ba sax di la di def ñaanal jàmm. Ñaanal ñëpp a jàmm, di musal, di ñaanal son excellence monsieur le président El Hadj Macky Sall, Yàlla musal ko seytaan. Jërëjëf.
Merci beaucoup Abdou Thiam. Ñu wel waxtaan wi ba tey ñu ngi ak kenn, bu dee am na ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou.
Waaw.
Baye Ndoye Pire.
Baye Ndoye, ana waa Pire?
Ñu ngi lay ziar bu
An sa waay?
Ndoye Bane, xam nga àndu moon ak maire laa àndoon fii, si maire bi laa àndoon. Serigne Mboup.
Ah, moom àndaloon, waaw, noonu la.
Mais Ndoye Bane moo nu gagné, ñu ngi koy félicité.
Waaw, noonu la, àdduna noonu la.
Di ko ñaanal kii bi jikko.
Amiin.
Ñu ngi wax félicité tamit sunu maire Serigne Mboup. Di ko encouragé, di ko wax jàmbaar la. Ab dëkk boo ci dëkkee def li nga war a def. Serigne Mboup def na li mu war a def lépp, loolu la Yàlla dogal. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi dellusi nag ci Mali. Président Macky Sall na xool xam ni réew mi soxla na pour ñu duggaat Mali, ndax transporteurs yi sonn nañ trop. Ñun ci camion la ñuy yëngutu, mais Seydou Nourou sonn nañ trop. Ndax camion yi amuñu liggéey Sénégal, Mali rek lañu am liggéey. Président na xam loolu.
Nañu ci jàppale bu baax pour camions yi mën a duggaat Mali, ñu continuer suñu liggéey. Maa ngi sant sama xarit yi ma àndaloon doon campagne, ñoom Jaaje Wade, Baye Abdou Ndoye, Galas Ndoye, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ak Jibi Ndoye.
Jërëjëf.
Xam ni li ñu war a def lépp def nañ loolu, Yàlla dogal. Ndoye Bane nag na góorgóorlu, xam ni jox nañ ko dëkk bu mag muy Pire. Du dëkk bu ndaw te ñi ko ko jox am nañ ci moom yaakaar. Kon nag na góorgóorlu.
Yàlla baax na.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, di nuyu waa Pire yëpp, di nuyu waa Pire, di nuyu itam monsieur le maire Ndoye Bane. Asalaamaaleykum, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Seydou Nourou Ba.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Serigne Mor Niang la bu Mbacke Bari la.
Ana waa Mbacke Bari?
Waaye ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, Seydou Nourou.
Alhamdulilah.
Di ñaan réew mi rek sunu borom tabaaraka wa taala mi yore jàmm te dara la ko téyewul, Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin waay.
Di santaat Yàlla tamit, ndax wax dëgg Yàlla yëf yi séntu nañ ko mu dem ci jàmm, jeex na si jàmm. Kon nag ñi nga xam ne ñoo perte tamit nañu muñ rek, parce que ñoom ñoo fi nekkoon. Kon buñ leen fa jëlee waatee moom daa nañu góorgóorlu rek. Ñi ñu gañe nag laa bëgg a waxal, Seydou Nourou. Ñun région de Louga bi, wax naa la fii ba tey, jigéen dañuy accoucher ci kaw tali bi. Loolu moom tout le monde le sait. Fii ci Louga Linguère laa wax naa la fu ma dëkk, Louga Linguère. Tali boobu ba ma la ko waxee fii ba léegi nii, la question est toujours demeure. Poste santé bi, waxoon naa la fii ne la da ngay yónnee 30 000 francs oto ba nekk Louga, mu door a départ foofu jël ko ba pare, door a ñëw jël malade bi yóbbu ko. Loolu bi ma déggee ñu ne meilleur ministre de la santé mi ngi fi, man damaa tiit. War na la preuve en est que ne meilleur ministre de la santé sax ñàkk na maire am, ñàkk na commune am. Également gis na ko parce que dafa liggéeyul. Meilleur ministre de la santé ngay fay 30 000 francs yónnee ko ci oral ci borom ambulance bi, mu ñëw jël si la ci dëkk bi door laa yóbbu. Loolu mooy meilleur ministre de la santé yow kii Seydou Nourou Ba. Dañu waxante dëgg. Àll bi nii kuy li xaar may ba jaaga di waxan ku leen juróom yërëm leen. Coono bi ñuy dund, président de la République sanction bi ñu ko sanctionné du dara lu dul dañoo liggéeyul. Nañu waxante dëgg, président bi na yeewu dimbali ci nit ñi ci àll bi. Bay nañu bay bëgg a dee, xam nga ne yow Seydou Nourou Ba mbayum 3 weer mënoo dundal nit ñi léegi. Rawatina technologie bi nga xam ne internet beeg yëpp xale yi dañ koy seetaan. Ba pare ñu gis seen maire yi ak seen yëpp dara liggéeyuñu ko, loolu day naqar askan wi. Beneen bi may terminé mooy Touba Mbacké googu ma terminé. May ñaan xalifa bi, liste bii gis na ne gars yi wotewuñ ko. Bu mu foncé, bu mu foncé, candidat yi ñu fa sëriñ bi tegoon nañu démissionné. Nañu démissionné, nit ñi ñoo kontaanul ci ñi fi sëriñ bi teg. Nañ ko wax muy leer nañ, ñii fi sëriñ bi teg Sénégal, ñi dëkk Touba Mbacké kenn kontaanu ci, parce que Seydou Nourou Ba amoo lu dul sa kër bopp. Kër gi ñu ngi ndox ma nangu na ko depuis Tabaski ba léegi, nit ñaa ngi ci biir ndox mi Touba Mbacké. Wax naa ko fi kër am ay dugg yu ni mooy weddi, waaye gis Seydou Nourou, Yàlla mooy àtte. Nit ñi bu ñu kontaanoon ci ñi fi nekk, est-ce que Seydou Nourou du ñu wote liste bi?
Waaw, dina war.
Parce que yow moo ndox moo xat moo am biir Touba Mbacké, ndox moo xorom moo xam ne mbaam yi sax boo leen ko joxee ñu bañ. Ba pare nga am sa kër bopp, ba pare ndox mi nangu ko, nga di ko wax bañ di la abal yeneen kër nga di fa loger. Loolu nga ne dëkk baa ngi dox, fan la dëkk bi doxee? Sëriñ bi nag maa ngi koy ñaan Mbàkke bala ay sa buri lu mu wax ñu def ko, waaye lii taalibe yi def bu mu ko gisee den muy équipe bi ne leen na leen laaj seen démission, ñu démissionné carrément, ñu sensé leen.
Très bien.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdou Thiam. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, Makhtar Mbodj, Wakam Tali américain.
Ana Wakam?
Ñëpp ngi fi, Seydou Nourou.
Ay bisimilah.
Ñi ñaan jàmm ci réew mi, Yàlla ma ñu kenn jàmm ak salaam.
Amiin amiin.
Seydou Nourou, man am inquiétude si élèves yi ngay xam ni barke Demba Ndiaye ñoom la policiers yi doon sànni ay lacrymogène. Ay xale yu ndaw yu gàddu seen sac naan dañuy bëgg jàng. Amuloo looy xalaat lu dul di jël ay lacrymogène di leen ko sànni. Mais est-ce que policiers yooyu am nañu ay doom ñoom? Benn, te nañu bàyyi xel ni xale yooyu dañu am ay waajur. Ñun ñooy parents d'élèves yi. Te dañu dul nangu itam ñu ko ni di jël suñu ay doom di leen sànni ay lacrymogène, mënta nekk. État du Sénégal ne jël ay responsabilités. Les revendications yi professeurs yi di laaj, ay accords yu ñu signé woon nañ ko respecté. Ku mën jël ay milliards jox ko benn doomu aadama pour politique, pour nga mën conquérir benn ville wala benn ay gox, war nga mën a jox enseignant bi jàngale def xam-xam si xale yi, mën nga war leen fay seen àq. Wala nga waxtaan ak ñoom, waxte ñoom lu leer nañ. Xam nga fi problème bi jëkk nekk. Kilifa boo dee ba soo waxee ñu remettre en cause, ñu wax est am na wala amul. Foofu la problème bi jëkk nekk. L'État doit faire en sorte que mu rétablir le contrat de confiance entre moom ak peuple sénégalais. Muy ñiy liggéeykat yi ak di ñeneen ñi. Mais bu dul loolu, coono lay doon mu gën ñu tardeel. Te état na seet leen. Ne posé wu benn question. Lan moo waral xale yi ren ñoom ñëpp voté ji? Ak ñi doon xam dañu tardé, di rent si buntu yi pour voter, parce que dañu dem ba am désespoir.
Très bien.
Te Seydou Nourou, désespoir baaxul.
Surtout pour une jeunesse boo xam ne ëllëg moom moo war yor réew mi.
Moo yor réew mi.
Léegi ku politiqueul wala nga nekk fi di fenn wala ngay sàcc.
Doo am dara.
Amuloo baat.
Mu ngoog, doy na waar.
Xam nga loolu du defar réew.
Doy na waar, doy na waar
Te le président de la République en est conscient.
Doy na waar de. Léegi de nañu politique rek la ñu def pour mën a tekk la ñuy wax.
Politique rek.
Doy na waar.
Di fen rek. Di fen rek, Seydou Nourou, ngeen baal ma ci wax ji. Di nax, di lekk xaalis doomu Liggéey mënuñu am.
Maanaam di wax lu amul. Mooy fen rek, waaw.
Seydou Nourou, bu ma la waxee nit ni bitig bi da ngay dem daje kuy leb laxasu meewu 5 dërëm. Seydou Nourou, nga kuy leb laxasu meewu 5 dërëm. Parce que doom dafa war jàngi lii nga def loolu jaar na fi mu toll nii.
Doy na waar. Am na de.
Nga ñëw fekk boutique yi nekk Sénégal yëpp yëpp yëpp.
C'est important, wax nga l'essentiel, wax nga l'essentiel. Nañu jox kàddu tam ñeneen ñi, wax nga l'essentiel.
Voilà.
Waaw.
Alors Sénégal yi, Sénégal bu demee si boutique yi nekk Sénégal yëpp, benn Sénégalais presque yorewul denrée alimentaire nga xam ne mënoo xëy te dugaloo ko sa gémmiñ.
Doy na waar.
Du ay nationaux, ñeneen ñoo ko yore.
Jërëjëf.
Loolu dañ ko war seet.
Mu ngoog.
Yal na Yàlla defal jàmm si réew mi.
Amin, amin. Di nuyu waaw kam yëpp. Bu dee am na keneen ku nekkaat, ñu nag xaw a gën a gàttal tuuti parce que tamit ñi war a wax ñoo bëri, ñu gën a gàttal tuuti. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Seydou Nourou.
Waaw.
Na nga def?
Ñu ngi lay ziar.
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Ah, ça va, an waa Gabon?
Alhamdulilah, macha Allah.
Aywa, bisimilah.
Ma ne Seydou Nourou. 2019. Bu résultat yi génnee, lan lañ doon wax? Dañ kaa sàcc. Est-ce que dégg nga bii pas dañ kaa sàcc?
Ah, doy na waar, mu ngoog de.
Ah, Seydou Nourou.
Ma ne mu ngoog daal.
Xam nga nit ñi, il faut ñu nekk ay démocrate. Te rajo bu njëkk accusé ak RFM ak TFM lu ñu joxe résultat yi baaxul. Pourtant bii pas maa ngi suivre ñoom Babacar Fall. Maa ngi nu ñu doon joxe bi bu njëkk bi, te bii pas noonu lañ ko joxe, waaye déggoo kenn ŋaang. Xam nañ ñoo gagné.
Mu ngoog daal.
Lu tax nit buñ la gagné nga ne dañ maa sàcc, boo gagné nga noppi?
Doy na waar.
Est-ce que loolu démocrate la?
Waaw, doy na waar, mu ngi noonu daal.
Élection Sénégal kenn mënu kaa sàcc. Instant bi Kenn mënu ko.
Waaw, kenn mënu ko sàcc de, wax dëgg Yàlla.
Yéen ay journaliste ngeen, yéen xam ngeen lu leer ne élection Sénégal kenn mënu kaa sàcc. Élection Sénégal buñ ko sàcc, ma président Macky Sall dina nangu mu perte Dakar?
Ñun dañoo sax amul intérêt sax di def yenn yi, wax dëgg Yàlla.
Ah, xam nga loolu ñu koy génnee ci biir rajo yi sax da ngeen ko war a bañ. Instant bi élection Sénégal du réew yi leen réew yi, xam nga fan lañ koy sàccee waaye.
Du doon fii. Mu ngoog, xam naa coupé na, du ñàkk mu ñëwaat. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi am ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi siyaare ñëpp.
Waaw.
Di baalu àq ñëpp.
Aywa, bisimilah.
Li may njëkk a déclaré fii ci Cambérène 1 bi. Dafa am déviation bu am foofu tam, am rang-rang bi dañuy génne ci jumaa ji.
Xam naa fi ngay wax, waaw.
Mais foofu pax bi dafa, pax yi dañu doy waar. Na ci gars yi jublu ñu jéem a jàppale bi nga guddi boo fa jaaree. Boo maytul ci da ngay dafa doy waar.
Parce que amul lampe, dafa sax lëndëm.
Amul lampe, amul dara.
Justement.
Ba pare dafa lëndëm, ba pare dafa bari pax.
Xam nga léegi déviation la léegi parce que dañoo bari fële.
Waaw, dañu baari fële, mais nag war nañ ko mën a sëkk ba def ko comme ni ñuy def kii déviation yëpp dañ koy defar.
C'est important.
Ba nga xamante ne oto yi dinañ fa mën a jaal te du indi benn jéye.
C'est important.
Te Nourou, beneen bi may wax mooy Sénégal dañuy tënku ñu ne ci mbiru charia. Mais bari na luñ fiy wax loo xamante ne tënkuwul ci charia. Man Seydou Nourou, presque am naa 45 ans, mais mosuma gis jàkk bu ñu jël nit ku naan dafa ëmbal ñu koy dóor. Gisu googuma ko ci Sénégal.
Ah, loolu nag moom beneen domaine la moom.
Fii.
Allo Abdou bu doon bu waaw, loolu moom beneen domaine la, du ñàkk mu ñëwaat. Abdou, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou Ba, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ça va bien.
Di nuyu waa Sénégal yëpp.
Alhamdulilah.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir.
Jërëjëf.
Vraiment di ñaan Sénégal Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Yokk sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Man de li ma ñaawlu tuuti la, Seydou Nourou Ba. Vraiment boo léegi situation gerte, man yàgg naa ko wax. Boo léegi coopérative yi mënuñu fexe boo am gerte. Vraiment béykat yi boo léegi jaay ñu seen gerte. Vraiment ministre du commerce ak képp ko xamante ne ñoo yor situation gerte bi, nañu jàppale vraiment région Kolda, gars yi mën a jaay seen gerte. Man mënuma comprendre campagne bi ñëw, président Macky Sall di jox ay gars yi xamante ne mënuñu am benn voix, di jël seen xaalis, di jël xaalis di ko sànni rek. Situation gerte boo léegi mënu fexe boo réglé. Vraiment ñu affaire boobu ñu ngi ko ñaawlu bu baax a baax, ñu ngi ko ñaawlu bu baax a baax. Yàlla def na Kolda élection bi jeex na jàmm ak salaam. Ñu am ñaari nouveau, El Hadj Mame Boye Diao ak professeur Moussa Baldé. Vraiment nañu bàyyi xel ci Kolda. Ñun Kolda la ñu yor, Kolda la ñu xam, nañu bàyyi xel ci Kolda.
Dañoo am confiance fal leen. Vraiment nañu góorgóorlu si Kolda. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Merci beaucoup, jërëjëf. Nu mu gën a gàttee rek ndax ñi war a wax dañoo bëri. Asalaamaaleykum, allo. Abdou Thiam dafa mel ni dem na wala ñu xaar tuuti. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nour.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Ana waa Mbàkke Bawol?
Waa, ñu ngi lay ziar baax a baax, di la ndokkeel.
Alhamdulilah.
Di ndokkeel waa rajo bi yëpp nag.
Jërëjëf.
Parce que vraiment, comme li ma doon wax rek, comme dugg nañ ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Vraiment dañ leen di sant. Rawatina yéen presse bi.
Jërëjëf.
Presse Sénégal yëpp, rawatina nag fii ma dëkk ci Mbàkke Bawol muy RFM. Ndax vraiment ñu ngi leen di ndokkeel, seen taxawaay rafet na lool, dara ñaawul.
Jërëjëf.
Man nag la ma daan wax rek laay fàttali, Seydou Nour. Mbàkke daal moom. Moom bu doon nit la moom, man a xol bi mi ngi metti. Ndaxte moom lépp Mbàkke daf koo manqué. Te maa ngi dégg sax même waa Touba, am na tey ku ma dégg léegi mu wax ne Touba amul ndox mu neex, Touba am na nangam, Touba am nangam. Mais le président Macky Sall indi ko fi, Seydou Nour, fi la ko fekk. Moom koy dafa war a góorgóorlu. Mbàkke li mu def Touba, su jëloon 10% yi def ko biir Mbàkke, ñun duñ am benn jafe-jafe. Li président investi si biir Touba, su jëloon 10% yi donc def ko biir Mbàkke, ñun duñ am benn jafe-jafe. Mais fi ne lu ñëw pour ñu war ko def ci commune bi, Mbàkke mooy département bi, ci commune bi, yóbbu Touba. Mbàkke amul benn infrastructure. Beneen bi ci des, ñi nga xam ne ñoo woote liste blanc ak ña woote liste sëñ bi, mais ñëpp mun ñoo yem. Yàlla amul 100%. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu ko, sëñ Touba amu ko. Kon président Macky Sall mënu ko am Touba. Te tey ki fi daan gañ gañu fi, PDS moo fi daan gañ. Tey Sonko moo fi gañ. Am na ñoo xam dañuy woote parce que daal kenn sax mu kenn mu ko Sonko. Kon nga xam ne dañuy def ngir loo xam ne ngir sabotage la, wala ñuy def ngir xoññe na nit ñi. Président dama koy wax ne ko lam bi wax ku fa yóbbu moomoo ñu daan la. Na xoolaat entourage am, dama yàgg di ko wax. Parce que ñun ñi nekk ci rajo yi di ko défendre, am na ñoo xam ne ñoo war na tey def relais bi di jàppale ñi nga xam ne ñoo koy def. Dañuy xas, dañuy saaga, dañuy wax lu ne. Mais amul koo ci woo sax mu jël la. Ministre du daas, du chef de cabinet, du kenn. Mais politique boo koy def da ngay politique. Su fekkee politique woo, na nga xam ne politique ma. Président bëggee politique, lii muy njëkkee, li mu mujjee nii moom la waroon a njëkkee. Bi nit ñi génnee di wax, moo waroon a woo umma islam bi, waxtaan ak ñoom ne leen nangam ak nangam. Mais boo nekkee ba jant romb ba nga topp di dóor, kooku da ngay saboté. Mahmoud Saleh ak Seydou Gueye nañ jàppale président, jàppale wuñ ko. Ak yeneen ministres yi nga xam ne ñoom lañ jox ndombay tànk. Mbàkke nag moom dafa manqué lépp, amul police, amul gendarmerie, amul sapeur pompier, amul dispensaire, amul dara. Tëli bu baax sax amu fi. Kon jàpp naa ne képp ku laaj Mbàkke ban jox la ko, soo tëddee Ndakaaru, lan la daan wax rek, lan daan wax ki fi nekk lan lay wax. Am maire day mën a taali lamp, defari kii, waaye si gindigaa gindigaa rek. Jaajëfal nag Pape Moustapha Diop, Papis baax.
Jërëjëf, Merci beaucoup, di nuyu waa Touba yëpp.
jërëjëf. Wax ca kaw ca kanam, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, bu dee keneen ku nekk ci bi, Abdou, asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi. Waaw.
Génn ko département bi de, Adama Dieng.
Ah, Adama, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Ana waa Touba?
Di ko sàkku ci yow, di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm rek.
Amiin.
Touba ñu ngi sant, alhamdulilah.
Amiin, Dieng, Dieng, bisimilah.
Ñu ngi Alaaji Xaas, xam naa dafa tooy.
Waaw, sonn.
Waaw, man de damay ñëw rek ci Kajoor, ndax antenne libre bi saa bu ñëwee sama xel dafay dem, mais avant tout rek vraiment. May ñëw rek ci kàddu yi nga xamante ni njiitu réew mi yëkkati na ko démb, muy kàddu yu am solo nag. Parce que nag wax dëgg Yàlla, Seydou Nourou, ñun campagne bi liñ ci gis ren, loolu baaxul sax ci Sénégal. Parce que damaa jàpp ni képp kuy laaj ak collectivité locale da nga ko war a teg ci programme boo xamante ni bu ñu la ko joxee noonu nga war a yore réew ma. Waaye dañu gis ni campagne de diabolisation lañ doon def. Bulletin marron beige bi, te loolu baaxul. Di wax ni bii mooy bulletin bu bon bi, mooy bulletin góor jigéen yi, kenn ñi koy wax mënuñ cee indi benn firnde. Kon président li mu def démb dafa am solo. Man nag li ma koy ñaan mu def un tournée nationale. War dem ci kat kilifa yi diine yëpp, ñi nga xamante dañuy wër di yàq ab deram yëpp, mu mën faa leeral position bi nga xamante ni moom la Sénégal am. Te wax na ko, waxati ko, wax na ko ci kanam Barack Obama, wax ko ci kanam premier ministre bu wax, defaat ko démb, mais na dem ci kër kilifa diine wax ak ñoom lu leer nañ. Parce que boo gisee Benno Bokk Yaakaar ñàkk fu bëree bëri ci Sénégal, diabolisation boobu dong moo waral, mais président Macky Sall jiwul Sénégalais yi leen yi fa mu fekk réew mi ak fi mu ko yóbbu, Sénégalais yëpp gis nañ seen bët. Bu loolu jàllee nag, ma dem ci Kajoor. Kajoor nag ci élection yi am na ay changement, am na ay maires yoo xamante ni taxawaay dëgëral nañ seen taxawaay. Jàngat bañ fa gis nag, wax dëgg Yàlla, mooy renouveler nañ seen confiance ak président Macky Sall. Ndax boo demee Ñaaxeen, ku mel ni Moustapha Sy la gagné largement. Ay maire yi ñu ngi président groupe parlementaire, moom itam dëgëral na taxawaayam ci mel ne Ndaxaar. Boo demee Ngaay, Mbeng Gueye tamit, ma kii Maguette Wade ma fa nekkan, nekkal fa Benno Bokk Yaakaar, gañ na. Conseil départemental bi dem na ci loxoy Seynabou Gueye Touré. Kon li ñuy ñaan président Macky Sall mu gën a bàyyi xel Kajoor. Bu ñu mënee jox sax benn poste ministère, wax dëgg Yàlla mérito nañ ko, ndax ku mel ni Aymérou wala Moustapha Sy la, ñoom itam comme ñoo lieutenant ya fa nekkal Macky Sall, dañ leen defal ay récompense politiquement pour ñu mën a gën a jàppale dëkk ba. Fii département Mbacké nag, li tax président Macky Sall di ko ñàkk, dafa am ay frustration yu fi am. Mais yebal ay émissaire bi ñëw toog waxtaan ak ñi nga xamante ne dañoo mer te bokk ci parti bi, ñu indiwaat leen ci rang yi, ñu Bu ëllëgee ñu mën a am ndam. Mais situation bi fii président Macky Sall lijjantiwu ko politiquement pour mu gagner département Mbacké wala mu gagner commune bi, dafay xaw a jafe. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Adama Dieng, di nuyu waa Touba yëpp. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu gën a gàttal tuuti rek ndax am na ñeneen ñaar ñuy xaar. Salaamaaleykum.
Alaaji Seydou Nourou.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaw, sa xarit Boy Diaw de moo lay nuyu, du nuyu sa équipe technique.
Ah, Diaw, Diaw, Diaw.
Waaw, di baal ñëpp àq tey baal. Ana Alaaji Assane ci fonde bi wala la?
Tey waaw, non, tey nag moom dafa amul fonde quoi, dafa manqué, da koo wëri.
Gis nga Seydou Nourou. Lii élèves yu xale yi def démb, di dem di génn seen naataango yi nekk ci école privée bi, di joytu ne ña leen waroon a jàngal ci fonction publique yi ñoo leen fa bàyyi dem di jàngale ci privé bi. Noonu ñu koy régler, état bi moo ko waroon njëkk a régler. Xam nga ñuy dem grève am nañ droit dem grève. Loi 61 33 may na foog ñi nga xamante ni dañu tënk ci fonction publique. Ku bëgg a dem dem, ku bëgg a dem grève dem grève, ku bëgg a syndiqué nga syndiqué. Waaye amuloo droit dem di xarmat. Kon état bi, président moo waroon a jël décret wala ministre bi nga xamante ni moo ŋànk fonction bi jël arrêté boo xamante ni képp koo xamante ni nekk nga ci fonction bi doon enseignant di jàngale, ñu arrêté jàngale mi ñuy jàngale ci école privée bi. Loolu suñ ko defee rek, mën naa am non seulement grève bi dana wàññeeku, waaye dana permettre enseignants ñi nga xamante ni génn nañ FASTEF te amaguñ tey fu ñu liggéey, tey école privée bi dana leen jël. Waaye mënuloo tey jël sa xeex bi yëpp def ko ci problème mu xaalis. La preuve en est que da ngay dem jàngale ci école privée bi pour am loo am, te du tee bu weer wi dee nga dem fay ko ci fonction publique bi. École yële. Loolu nañ ci bàyyi xel. Kon nan jël loolu, état bi na jël loolu en main te woo leen aussi ñu waxtaan. Waxtaan mënul ñàkk, Seydou. Na leen woo ñu waxtaan, ñu xool nu ñuy jéem a sauver année bi. Woo élèves yi, woo parents d'élèves yi, woo enseignants yi, ñu xool nu ñuy waxtaan bi aussi mënul continuer.
C'est important.
Arrêté fii di jàng di dem di jàngale fële, loolu aussi du dëgg, du yoon.
Doy na waar.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci Abdou Thiam. Bu dee am na keneen ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar. Nuyu auditeur RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen liggéey.
Merci beaucoup.
Bon, di wax ne président Macky Sall dafa mel ni moom ñi koy jox résultat yi, dafa mel ni joxuñu ko résultat yi sénégalais yi di gis. Parce que dégg naa dem mu wax ne moom gox yi nga xam ne gagné wu ko koon, yooyu la perte ba léegi. Ah, xaa xam fii Colobane bokku ci woon. Colobane defe naa Ousmane Ndoye moo fi nekkoon de. Defe naa moom APR la.
Non.
Yoff itam defe naa Diouf Sarr moo fa nekkoon.
Waaw, xam nga.
Defe naa Talla Sylla moo fa nekkoon ak Mburok Sow, ñoom ñooñu ñoo fa nekkoon. Ak Casamance Balde itam defe naa ci ñoom la bokkoon.
Waaw.
Kon defe naa ñi koy jox seen résultat yi na ko xoolaat. Te jàpp naa ne défaite bi moom ñi xam naa dañu bëgg a jël lu bëree bëree bëri bëgg ko yenn maanaam seen refus de loi boobu ñu yóbbu woon assemblée. Mais or que du loolu. Dafa am leneen. Sénégalais yi ñoo son, ñoo taye ci Macky Sall, te loolu il faut mu xam ko, te dina ko xam ci kanam législative yi mi ngi ñëw, incha Allahu rabbi. Moom na xam ne loi boobu noonu, nit ñi sénégalais yi du ñuy dof. Dégg nañu la mu wax RFI, dégg nañu bi fi président américain bi njëkkee ñëw li mu ko wax. Premier ministre Canada bi dégg nañ li mu ko wax. Sénégalais yi ñoom ay xel lañu yor comme moom ni muy yore ay xel. Te nag xeex moom bu ñëwee moom da ngay dóor fu mu méttee rek. Opposition bi nu ñu mën a campagne ba jëlee ko fi moom, man de d'accord naa ci 100%. Moom il faut mu xam ne sénégalais yi léegi coono bi ñu nekk nii amul lenn lu mu fi mën a wax nit ñi bañ gëm ko lu may mu xam ne gëm Yàlla, gëm résultat yi nga xam ne moo génn ci urne yi. Te incha Allahu rabbi fii ba élection législative yi di ñëw 2024, dina gën a xam ne Sénégalais yi génn nañ ci moom, parce que am ñoo xam ne ba léegi wote wuñ, mais dinañ gën a voté waat ci élection yi di ñëw, na ko xam. Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf Abdou Thiam. Bu dee am na keneen ñu jël ko wala ñu xaar waa jëlal. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seydou Nourou.
Waaw.
Maa lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Di la ziar bu wér. Ousmane Kala, Medine Mbamgo.
Moussa Omar, ça va, Medine Mbamgo, ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ayo, bisimilah.
Di la nuyu bu baax.
Di la nuyu bu baax.
Nuyoo Secka bu Sangalkam.
Jërëjëf.
Di leen di bàyyi xel toujours encore.
Merci beaucoup.
Man fi may àddu mooy si wàllu njàngale mi. Gis nga Seydou. Nguur gi war na toog waxtaan ak jàngalekat yi. Élèves yi mën a dem jàngi. Ndaxte ñi ma gis ñu génn démb Mbàkke, ñu ngi leen di wane ci télé bi. Ay élèves ñu naan dañoo bëgg a jàngi te gisuñ ko leen di jàngale, te dara waralu ko lu dul benn problème diggante nguur gi ak ñiy jàngale. War nañ toog waxtaan, trouver solution ndax lii mën a jeex. Ndaxte campagne moo fi jaaroon, jàlloon na, léegi nañ toog ngir Yàlla waxtaan. Jàppale xale yi jàngi, ndax si njàng dafa am solo si réew de. Ndaxte luñ fi mënta def tamit, njàng yi buñ bàyyi la njàng mi mu yàqu nii, Du baax de. Nañ toog jéem a trouver solution. Xale yi mun a dem jàngi, loolu moo ëpp importance. Gars yi nañu téye benn affaire rek, doo dem, ñoom duñ mës a dem waxtaan ak jàngalekat yi. Jàngalekat yi tamit téye fu ñu téye day métti, te fu muy métti mooy ci ñuy jàng.
Mu ngoog.
Nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, waa Jolof ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci Abdou Thiam. Ñu wéyal waxtaan wi wala ñu jëlaat kenn mu ñëw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, jël naa la, jëlal.
Seydou, jël ma. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Aywa, bisimilah.
Xalifatul muslimin Souleymane Ly Mbour, Thierno Seydou.
Waaw.
Waaw, ñu déglu ma te Yàlla tax. Maanaam Macky Sall, maa ngi koy ndokkeel ci ndamam li. Ndax li mu am ci Sénégal ci mairie, maa ngi ko ciy ndokkeel bu baax, di ko masawu. Di ñaan kilifa diine yi ñu boot ko te dimbale ko, moom itam mu toog ak ñoom, wax ak ñoom, xam lu réew mi bëgg. Ndax fi mu ne am na li affaire loi góor jigéen ñi. Il faut xalifa yi jël ko ci seen loxo. Li Macky Sall wax dañ ko politiser. Ah kay, am na politique, billahi wallahi am na politique. Waaw, Yàlla xam na ko. Di ndokkeel nag maire yi nga xamante ne bii comme Serigne Mbuub ca Kaolack. Di ko jaajëfal, Yàlla xam na ko, ndax ku maire la bu baax ci daara yi, defal joxoon nañu 2 millions suñu journée ba ca Kaolack. Ak Malick Fall ak Serigne Diop si, donte Serigne Moustapha Sy laa yéene woon ci waawoon. Ak ma Cheikh Issa Sall tamit, yal na ko Yàlla fay yiw, moom itam kii na. Ala kulli xaal, sénégalais yépp nañu xam ne Macky Sall nit ku baax la, nit ku muñ la, président la, yaatu na. Ñi ngi koy saaga tey, mënoon naa tëj ñu bëri, mënoon naa def lu ne, donte nag ci daara yi juum na ci, juumloo nañ ko ci. Ba jumaa yi ñu tëjoon, am ñu naan Macky Sall ko tëj. Macky Sall tëju ko benn yoon.
Waaye bul wax ay waxu tëj kenn nag, fii kenn tëj kenn, ndax tamit dëkk démocratie la rek, fii kenn saagu fi kenn.
Waa démocratie, mais fi mu ne nit ñi
Saaga moom ëpp naa def, kenn saagu fi kenn.
C'est pas normal. May ma man naa niñ koy def naan Macky Sall lii la def. Macky bu doon ma ne Macky Sall moo tax góor jigéen ñi lañu lu góor jigéen ñi am Amérique, góor jigéen ñi am ko France. Macky Sall moo bañ ne duñ ko am ci Sénégal ndax liberté. Yéen Thierno Seydou, xam ngeen mondialisation, caay-caay gi ñu xeexe l'islam, lu bon li ñu def ci l'islam. Tey képp kuy jullit nekk ci l'islam, nekk fii ci Sénégal, waroo xeex Macky Sall. Da nga koo war a dimbale ba communauté internationale xam ne Sénégal bugguñu góor jigéen. Góor jigéen lu bon la, lu xaraam la, baaxul ci ñoom, baaxul ci réew. Waaye nag bëgg a wëlbatiku bañ Macky Sall pour Macky Sall nangam la, mooy Macky Sall nangam la.
Déedéet, déedéet, nañu xam tamit.
Duñ ko nangu ëllëg Fuutankooɓe, Haalpulareeɓe.
Déedéet, pas ay bañ, fii kenn bañu fi kenn, dañuy waxtaan te Yàlla tax. Waaye baax na, fii kenn bañu fi kenn, nañu waxtaan te Yàlla tax. Waaw, kenn bañu fi kenn. Abdou Thiam, nañ ko fa yemale waxtaan wi. Mu nekkoon Penco, Seydou Nourou Ba ci micro bi, jaajëfal Abdou Thiam nekkoon ci machine bi tam, di jaajëfal ñëpp ñi fi dugg, da tam masaw ñu bëggoon dugg te dugguñu yoo ñëmal ci benn. Asalaamaaleykum.
Am gis-gis yu bees waa Recherche gisee neneen na xeex bi.